Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen tafsir ci seen télévision Asfiyahi, tey ñëwaat nañ ci seen beneen numéro ci seen tafsir bi. Ñi ngi woon ba léegi ci suratul Baqara. Suratul Baqara, ñi ngi woon ci aaya 19. Ñi ngi yemoon ci Yàlla fi mu yónnee message boo xamante ni amul exception, nekkal nit rek, moo xam jullit nga, yéefar, chrétien, mais nekkal nit. Léegi nag nga xamante ni am la duxula awlawiya bi di jullit ñi, foofu lañu yemoon. Message bi Yàlla adressé d'une manière générale, lam leen wax lu généraliser ñëpp la, lu concerné ñëpp la, mooy ubudu rabbakum, ngeen jaamu seen borom. Waxoon nañ ko. Preuve bi mu teg moom Yàlla ci ne yéen ñëpp a ma war a jaamu, amul jullit, amul yéefar. Première cause bi jullit ak yéefar ko ñi bokk mooy xalaqa ko, moo ñu bind ñun ñëpp. Foofu lañ yemoon. Mu ñëw tey daan ne wa walladina wa Yàlla nee na li ma teg ci taabal ji que preuve man Yàlla ci ne dangeen maa war a jaamu mooy maa leen bind, yam ma ci de, walladina ak ñi nga xamante ni min qablikum ñoo leen jiitu. Maa leen bind, maa la bind, bind sa wayjur wu góor, bind wayjuram wu góor, bind wayjuram wu góor, bind wayjuram góor, ba ci dernier Aadama. Aadama moom ma bind ko. Bi mu ne maa leen bind, dañu wa ak alladina ña nga xamante ni waaw boobu xarfu ataf bi, xarfu ataf la boo xamante ni xam nga xarfu ataf daa iman yutlaq lil mugaayara, maanaam ñaari mbir yu bokkul, ñaari mbir yoo xam ne bokkuñu. Ataf bu ñëwee man li mu gën a bëri mooy ñaari yi bokkuñu. Waaye yenn saa yi waaw xarfu ataf dina ñëw di wane ni ñaari ñoo bokkul, comme li Alxuraan zulman wala hadman, zulman wala hadman, foofu ñoom ñaar yépp bokk. Léegi nag boo ñëwee ci Yàlla subhaanahu wa taala, xam nga nee na la xarfu ataf, maanaam conjonction de coordination, conjonction de coordination, xarfu ataf bu ko Yàlla boolee mooy ñaari mbir yi bokkuñu. Yenn saa yi nag ñaari mbir yi mën nañoo bañ a bokk te bokk àtte, yenn saa yi ñu bokk àtte te bañ a bokk. Maanaam déglu bu baax li ma lay wax. Ñaari mbir yi Yàlla mën na boole ñaari mbir, fekk ñaari mbir yooyu bokkuñu de, mais ñoo bokk àtte. Yenn saa yi Yàlla boole ñaari mbir yoo xam ñoom ñaar ñoo bokk mais bokkuñu àtte. Misaal, tey su ma nee jaa dikk na Usmaanu Usmaan wal ximaaru ak mbaam mi. Usmaan ñëw na ak mbaam mi. Léegi boo xoolee Usmaan, maam Usmaan Njaay ak mbaam mi, ñoom ñaar bokkuñu, parce que mbaam ak maam Usmaan Njaay, xam ngeen wax dëgg fi Yàlla bokku ma ak mbaam, man ak moom, man ak maam bokkuñ dara. Léegi mais ñoo bokk àtte bi, muy jaa bi firi ñëw, ñoo bokk àtte, àtte bi ñëw, almaji verbe fi'l bi firi fi'lum ñëw, ñoo ko bokk ñun ñaar. Waaye nag wax dëgg fi Yàlla nag bokkuñu dara, loolu rek la woon. Yenn saa yi tamit àtte bi Yàlla dina boole ñaari mbir, fekk na ñoom ñaar ñoo bokk. Loolu la ñuy wax atfu nasaq, moom la ñuy wax atfu nasaq. Comme ma ni la raaytu Omar, raaytu Omara aba Xafsin, maanaam gis naa Ousmane Ndiaye ak papaay maa Abdou Aziz Dabakh. Maanaam dama la jox exemple, sama doom maa Abdou la tudd. Tey ma ñëw ne la gis naa Ousmane Ndiaye ak papaay maa Abdou. Ousmane Ndiaye mooy papaay maa Abdou, papaay maa Abdou mooy Ousmane Ndiaye. Kon ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk àtte. Fii nag ci Yàlla bi mu ne xalaqakum, man Yàlla maa leen bind, wa ak alladina min qablikum, ak ñi nga xam ne ñoo leen jiitu. Ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu bokk ñoo ñoom àtte de, bokk ñoo ñoom de, bokk ñoo ñoom, waaye nag ñoo bokk àtte, mooy àtte bind bi. Tey suñu maam Aadama diineem.
Ak atte yonent bi salaa sallam, seeni atte ak seeni doxalin ak seeni tëralin am na différence. Yàlla moo ñu bind, moo bind xar, moo bind fas, moo bind nag, moo bind garab. Kon boo nee Yàlla xalaqal xalaqa, moo bind nit, bind fas, bind lépp, mais nit ak fas ak chose ak mala bokkuñu àtte. Waaye nag ñoo bokk àtte bi, ñoo bokk mbir mi. Ñoom ñaar bokkuñu façon ak genre, mais ñoo bokk mbir mi, mooy baatu bind gi. Moo tax waaw bii nii di walladina min qablikum, mooy ñi leen jiitu ñépp, nit ak jinneek rab ak malaak chose yépp, ni ma leen binde man Yàlla, noonu laa leen binde. Kon bokku leen de, mais yéen a bokk benn àtte, mooy alxalq bi firi bind. Laallakum tattaquun. Ubudu rabbakum, jaamu leen Yàlla. Teg naa li tax ngeen war maa jaamu nag man Yàlla, te preuve bi ma teg ci taabal ji nag preuve bu baax la, te it kenn mësu koo weddi. Léegi nag li ma bëgg ci bu ngeen ma jaamoo, finition bi, finalité bi mooy laallakum tattaqun, ngeen ndax ngeen man see jële ak ragal Yàlla, ak ragal Yàlla. Yàlla pareegul de. Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi indiwaat beneen preuve buy wane ni moom rek lañ war a jaamu, te it war nañ koo jaamu. Mais boo xoolee preuve yi Yàlla di indi, gis nga Yàlla subhaanahu wa taala ku man communication la, day indi preuve yoo xamante ni da lay wër ni lii nit mënu ko te du ko man te jiimu ko te xalaatu ko. Te it moom nit ci boppam xam na ni mësula gis ku jël responsabilité boobu. Mësoo gis ci kaw suuf kenn ku taxaw ne maa bind sama bopp, amul. Mësoo gis kenn ku taxaw ci kaw suuf ne maa la bind, amul. Mësoo gis kenn ku taxaw ci suuf ne nit ñi paase woon te dee ñëpp man maa leen bind. Mësoo gis ku ko dégg, te ku ko waxit xeluwul. Kon première preuve bi, Yàlla dafa indi preuve boo xam te ni non, kenn du ko discuter, kenn du ko discuter. Ba noppi amul commentaire. Mu indiwaat ñaareelu preuve bi, mu ni alladi jaala lakum al arda firashan wassamaa binaan wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum fala tajaalu lillahi andaada. Yàlla nee na li tax man leen jaamu leen ma, preuve yi ma teg ba wane ne war ngeen man rek ngeen war a jaamu, ndax preuve yooyu nangu ngeen ko wala nangu leen ko? Ah kay, war ngeen ko nangu. Première preuve, maa leen bind, maa bind ñi paase ci yéen, te it man Yàlla maa bind suuf tàllal ko, maa jël asamaan mu tiim leen, man Yàlla maay wàcce taw ndox, maay tax gàncax gi sax ba génn, ngeen man see lekk, man see naan. Léegi xoolal yi Yàlla joxe, preuve yi Yàlla teg ci taabal ji ci ne man rek ngeen war a jaamu. Xam nga dafa ne man dong ngeen war a jaamu. Kon dafay indi preuve yoo xam ne dafa war a méngoo ak li mu bëgg, mooy man rek maa ko man. Tey su ma ñëwoon ne leen man rek maa war a naan, ñu ne ma lu tax? Man leen man rek maa mën a gasub teen. Ñun la déedéet, ah yow avant nga juru teen amoon na, jeex na. Kon boo indee ne man rek maa yelloo lii, la tax nga yelloo ko dafa war a méngoog man rek maa ko def. Kon Yàlla nee na ubudu rabbakum, man Yàlla rek ngeen war a jaamu. Li tax man Yàlla rek maa leen bind, man Yàlla rek maa bind li paas yéen, man Yàlla rek maa bind asa suuf, man Yàlla rek maa bind asamaan, man Yàlla rek maa wàcce taw, man Yàlla rek maa saxal gàncax ngeen siy lekk. Kon nag gàcce ngaalaama lii nga xamante ni yéen mësu leen a gis ku ko def, mësu leen a teg preuve yuy wane ni kenn mas na ko def ku dul man, te it yéen ci seen logique nanguwu leen ni kenn nangu na leen koo defal, te man nangu naa ko, maa ko man. Kon nag lan moo tax ngeen xam lii ba pare di ma wutal nawle? Jaaduwul. Yow nit, Yàlla nee na la yow nit, su ma nee la maa la bind, nga ne ma waaw yaa ma bind. Maa bind say wayjur, nga ne waaw maa bind say wayjur. Suuf si ngay dund maa ko moom, nga ne waaw d'accord naa. Asamaan si maa ko moom, bokkuma ko kenn, nga ne waaw d'accord naa. Taw bi maa koy wàcce, loxo kenn nekku si, nga ne waaw d'accord naa. Suuf si may saxal gàncax, nga ne waaw d'accord naa. Yi ma la wax yépp mësoo gis nit ku ko man ku dul man. Waaye léegi nag kon nag lan moo tax nga bëgg maa wutal morom, bëgg maa wutal nawle? Aw ma morom ci li ma la defal, nga bëgg maa wutal morom ci li nga may delloo, munta nekk. Fala tajaalu lillahi andaadan. Moo tax mu ne alladi Baatu alladi mu ism mawsul. Xam nga fii bi mu ne ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom, dafa waroon wax ni mën na wax ar rabbu jaala lakum al arda wala allahu jaala lakum al arda, mais dafa ne alladi, wala mu wax lu tax waxul huwa, huwa moom jaala lakum al arda, moo def suuf, mais mu ni alladi, ismu mawsul. Alladi, alladi ismu mawsul dafay firi ñaar, bokk na si muy firi sax, mais ñaar yi nga xam ne moo si ëpp doole mooy mbir mi rëy na rëy goo xamante ni xelu doom aadama ak pexe doom aadama àggu fa, mu jëfandikoo fa allazi. Lépp loo xamante ni man-manu doom aadama, xalaatu doom aadama, xelum doom aadama mënu ko te nanguwul kenn defal ko ko ku dul Yàlla, dafay jëfandikoo alladi. Xoolal, subhaana alladi asra bi abdihi, ba mu yëre ñaane yonente bi dafa ne asra alladi la wax. Ku fi taxawoon daan ne suuf siikat man maa ko fi tàllal, maa ko fi def, man lay jàppe ku yorul. Moo tax jaala lakumul arda. Xam nga fi sax boo xoolee, Yàlla waxul ne maa bind suuf, déedéet, waxul xalaqa lakumul arda, mais dafa ne jaala, def jaala. Ci nit ki dane la xalaqakum, xalaqa, maa leen bind, mais ci suuf dafa ne jaala. Lan mooy farq baynal xalq wal jaala? Bind ak def. Bind mooy nga créer loo xamante ni jëlee woo ko fenn, jëlee woo ko fenn, te it chose ya jógewul fenn. Ma jox la si exemple: ki ñëw tabax benn bâtiment boo xamante ni moom moo créer plan bi, c'est la première fois mu créer plan bâtiment tabax ko. Kooku bindul bâtiment bi de, jaala, dafa defar, dafa def bâtiment bi, da koo defar, mais bindu ko. Xamul tax mën la bindu ko? Ndax dëgg la moo créer plan bi de, mais suuf si mu ko defaree, est-ce que moom moo fi indi suuf? Dafa am fu mu jëlee suuf. Ciment si dafa am fu mu ko jëlee, ndox mi dafa am fu mu ko jëlee. Kon moom créer na dara de, mais yi mu composé pour créer ko, créer wul loola. Léegi nag Yàlla nag moom xalaqa li mu créer, yee ko composé pour mu mën a nekk, moom moo créer yooyu. Léegi nag Yàlla subhaanahu wa taala si boppam moo créer nit. Liy tax nit war a mën a nekk ci kaw suuf ba mën a nekk nit, outil yooyu moom moo ko créer. Moo tax mu ne baatu xalaqa. Xam nga man moom Yàlla moo bind nit, bind ko ci suuf. Léegi Yàlla bind ko mu bind nit ci suuf, xam nga moom moo bind nit ci suuf, kon mi ngi ko créer ci suuf. Suuf soosu mu ko créer, man Yàlla maa ko créer. Léegi nag foofu la man-manu Yàlla ak man-manu nit du wuutee. Nit mën na créer benn affaire, c'est la première fois, waaye création boobu dafa am fu muy yem, ndax ya ko composé créé wu ko. Arda mu ni firashan, baatu firaash, firaash, firaash mooy loo xamante ni mën nga si am li nga bëgg te du la déranger. Gis nga, firaash dina firi suuf si kat am na ndox, nga bëgg ab teen di gas ci suuf si ba am ndox mu baax, dina firi firaash. Fii bâtiment xeer moo fi nekk, ay xeer, nga am sa xam-xam, am sa man-man ba toj xeer yi, raser ko, raser xeer yi, yëkkati fa bâtiment, dina firi firaash. Fii kat benn montagne fi nekk, nga bëtt montagne bi, defar fa benn tunnel, defar fa ay kër wala néeg wala aw yoon, dina firi firaash. Phosphate, fer moo nekk fii ci suuf si, nga di ko gëstu, di ko lijjanti ba génne ko, ne baatu firaash. Moo tax baatu firaash boo ko firee tëdd nii rek, déedéet, mooy suuf si ma leen defaral, man maa leen ko defaral, mu nekk firaashan, mooy lépp loo xamante ni dana contribuer ci seenu dund te war a mën a jóge ci suuf, ngeen ko fay jële rek, day tudd firaash. Mu ne was samaa, asamaan, mu nekk binaa. Binaa, binaa mooy firi lu yëkkatiku. Xam nga yépp nii mooy firi dana tabax. Al binaa mooy firi tabax, mooy firi lu yëkkatiku, loo xam dañ ko yëkkati. Mais fii dafa am loo fiy laaj. Baatu samaa day firi lu yëkkatiku, baatu binaa day firi lu yëkkatiku, mais samaa bi firi lu yëkkatiku, lu kawe, ak baatu binaa bi firi lu yëkkatiku, ñaari yëkkatiku yooyu bokkul. Xam nga yëkkatiku boo xam ni comme tey yow mi toog ci sa saal, boo xoolee sa plan fort saal bi ci kaw, boo ko xoolee, boo xoolee ci kaw, loolu binaa la. Xam nga dafa yëkkatiku, mais dafa am ay poto yu ko téye. Bu du woon poto yooyu day màbb. Loolu mooy baatu binaa. Mais boo génnee si biti nag, nga xool gis asamaan, gisoo ay poto yu ko téye, mooy baatu samaa.
Kon sama mooy lu yëkkatiku te dara téyewu ko. Binaa mooy lu yëkkatiku lu ñu téye. Léegi nag bu dee asamaan nag, asamaan ci boppam dafa yëkkatiku te dara téyewu ko. Baatu binaa nag mooy am na ay ingrédients, am na ay, nan laa ko mën a na ko am na ay mbir yoo xamante ni dafa am relation ak asamaan si ci suuf te doo ko xam. Preuve bi mooy tey yow mi toog ci sa saal di seetaan tafsir, boo jëloon sa commande nga sànni ko ci plafond bi, boo ko sànnee nu muy def? Day waddaat. Lu tax bi nga ko sànnee jëmul kaw mu waddaat? Li tax mu waddaat mooy suuf si dafa am benn acier boo xamante ni moo ko xëccaat, moo ko xëccaat mu ñëw. Léegi avion buy daw, buy décoller pour yéeg, dafa am benn force ak gëdd gu muy am. Gëdd googu muy am, lu tax? Parce que acier suuf si moo koy xëcc, muy xëccanteeg moom, di xëccanteeg moom ba àgg fa nga xamante ni nag moom fa la suuf lâché na fa. Maanaam suuf lâché na foofu, mënatu ko faa def dara, danaan tekk. Bu ko defee ñi takk seen ceinture, ñu ne tekki leen seen ceinture. Mais avant muy yéeg nag, boo gisee muy metti, mooy suuf si, acier bi nekk suuf moo koy xëcc, di ko xëcc, muy xaranteeg moom ba àgg foo xamante ni nag moom déconnecté na ci acier wu siis bi si suuf si. Léegi nag diggante foofu ak fii nag mooy binaa, mooy baatu binaa. Léegi nag bu avion bi xasee ba taxaw nag ba pare, nga xamante ni mën nga tekki sa ceinture, day tegu ni ci kaw, amatul lu koy xëcc ci suuf, muy daw normal. La tegu ci avion bi jëm sa kaw nag, loolu mooy baatu samaa. Wa anzala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min ath-thamaraati rizqan. Mu indiwaat beneen preuve moom Yàlla ci ne moo tax war ngeen maa mën a jaamu nag te bañ maa boole kenn nag jot na. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wa anzala, moom Yàlla moo wàcce, min as-samaa, ci asamaan. Xam nga sama asamaan mooy li ma la ko wax sànq. Gis nga niir wi, niir wi bu dee bu tàngee nii, suuf si saxaar soosu muy dégager, xam nga mooy formé wu, di formé wu, di formé wu, di dem ci kaw, di nekk ay nuage, di formé wu. Gis nga foofu muy àgg ba passé binaa, ba passé binaa bi ma la wax, àgg ci li ñuy wax sama. Foofu nag bu xasee ba àgg ci sama, nga xam ci amatul acier bu ko xëccaat ci suuf, foofu lay commencé nag di dajaloo nag, di dajaloo. Bu dajaloo pare nag, fa la ndox mi di wàcce nag, Yàlla déclenché fa taw ba mu daal di wàcc. Léegi nag loolu noonu muy am, xelu doomu aadama mënu ko, kattanu doomu aadama mënu ko, Yàlla rek la fa muy jaar. Mooy wa anzala mina samaa'i maa'an. Xoolal Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala. Xam nga suuf tey, suuf boo ko gasee dina génne ndox. Léegi lan moo tax Yàlla bi muy joxe preuve yi wane ne war nañ ko mën a jaamu, néewal man Yàlla may génne ndox ci biir suuf? Parce que bu ne woon may génne ndox ci biir suuf, benn waay mën naa taxaw ne ko man gas naa fee ab teen, gas naa fee forage. Waaye benn waay bu ni man maa dem ci kaw asamaan si créer fa ay niir bañ taw, doo ko gis. Moo tax nag preuve yi muy joxe moom kese, moo tax mu ne wa anzala mina samaai maan. Preuve bi mu joxe ci suuf nag, ci suuf dani fa axraja bihi mina samaraati, maanaam li mu génne ci suuf, néewul maa génne ndox ci suuf, ndax nit a ngi gos ndox di génne, mais dafa ni meññant gàncax gi maa koy génne ci suuf. Mas ngaa gis benn baykat, gis nga baykat bi bu jëlee ndox mi bu wàccee ci suuf ba taw ba pare, moom baykat bi day jël jiwu wi, doom yi, suul ko. Bu ko suulee day dem tëdd nelaw. Mais na muy formé woo ci suuf ba nekk ab doom, ba xar suuf si, ba génn di màgg, loolu benn doomu aadama defaru ko, benn doomu aadama mënu ko. Amul benn doomu aadama booy jël, mu nga jël doomu gerte wala doomu dugub jox ko, mu xar biir suuf si, ñu dugg ba si biir, ñu suuraale ko suuf si, muy lijjantee doomu gerte bi, di ko fexe ba mu kii, ba génne ko, daan ah mi ngi nii maa ko génne. Déedéet, buñ la suulee fa ngay dee, fa ngay jeex. Waaw, foofu nga affaire, fa la affaire yi di yem, daal di mu jeex. Li xale naan mu jeex benn yoon, mu daal di jeex. Moo tax mu ni fa axraja bihi mina thamaraat, axraja mu génne, bihi. Gis nga baa boobu, baawu sababiya la, baawu sababiya. Hii bi mi ngi dellu ci maa an, maanaam ci cause taw, ci cause taw, ci sababu taw laa génnee gàncax gi. Kon ndekete gàncax gi boo ko suuloon kese rek te tawul, day daal di dee. Da ngay gis buñ bàyyee ba pare, ba ji ba pare, wala ñu faru ba pare, wala ñu ji ba pare, bu ñu faru ba pare, wala ñu ji ba pare, lu ñu def? Dañuy ñaan taw, ndax xam nañu bu ñu tawul loolu day nëb. Kon bu doonte ni nit am na kàttanu génne gàncax ci biir suuf, kon du soxla taw, déedéet. Day dem ji rek, bu xëyee suba ñëw fexe na mu ko génne mu meññ, munul ne. Fii moo tax mu ne mina thamaraat, Xam nga fa axraja bihi dafa ne min ne ak samaraat. Samaraat mooy firi ay meññant, meññant. Da ko def jamu, jamu. Mais ban jamu la ko def? Daf ko def jamu, jamu muannas saalim. Gis nga samaraatin am na alif ak taa, comme min charri an nafasaati. Waaw, xuuru maqsuraatin. Gis nga ci alquran lépp loo xamante ni dafa ñëw nekk jamu muannas saalim, jamu muannas saalim day wane ak façonné xeet, xeet maanaam yamul ci jigéen kese de, day wane ni lépp ngi ci biir xeet, day wane façonné, wuutee couleur, wuutee nangam, wuute nangam. Mooy ci alquran dañu min charri an nafasaat, mooy ñiy sànni di njibar. Xam nga ñu bëri dañ koy firee njibarkat yu jigéen. Waa jamono bi ñu toll nii njibarkat yu jigéen yu góor yi ñoo gën a bëri. Kon baatu nafaasaat day yóbbaale góor, di yóbbaale jigéen. Léegi nag samaraat noonu la mel. Lu tax yenn saa yenn mbir yi ci alquran bu ko dee def jamoo, da koy def jamu muannas saalim. Gis nga bépp mbir boo xamante ni day génne ci benn mbir boo noppi du wuute, dañ koy def pluriel boo xamante ni féminin lay doon, féminin. Parce que xam nga tey suuf, tey suuf pomme mën na faa génne, orange mën na faa génne, kaani mën na faa génne. Ah, xool orange cafkaam ak kaani cafkaam ak banaana cafkaam, cafka yi dafa wuute, te ci benn suuf bi lay génne, benn suuf bi lay génne. Moo tax foofu noonu Yàlla daf ko jamu muannas saalim, daf ko pluriel boo xam ne féminin la. Lim lay waral mooy jigéen, jigéen mooy koo xamante ni ci biiram ëmb góor, góor gi génn. Jigéen ci même biir boobu mu ëmb jigéen, jigéen génn. Jigéen ci même biir boobu mu ëmb saay saay, saay saay génn. Jigéen ci même biir boobu mu ëmb boroom xam-xam, boroom xam-xam daal di génn. Kon ndekete jigéen ci biiram mën na produire yu wuute. Jigéen mën na jur ku baax lool, jur ku yées lool, jur ku ñuul kukk kukk ci même biir bi, jur ku xees pecc ci même biir bi, jur ku njool lool ci même biir bi, jur ku gàtt lool ci même biir bi. Noonu la nag mina samaraati. Moo tax suuf nag comme biiru jigéen mën na génne kaani mu wex, mën na génne banaana mu saf suukar. Léegi nag rizqan lakum, mu nekk lu ngeen di jariñoo. Rizqan lakum, waaw, wërsëg mooy looy jariñoo. Rizqan lakum. Waaye preuve yi ma leen jox nag, wax dëgg fi Yàlla, man Yàlla ci ne da ngeen maa war a jaamu, war na tax na kon falaa tajaalu, bu leen def, bu leen wut lillaahi ñeel Yàlla andaadan nawle, bu leen ko wutal nawle, ndax yii fi jaar yëpp amu ci nawle. Maa leen bind amu ci nawle, maa bind seeni wayjur amu ci nawle, maa defar suuf si amu ci nawle, maa yéegal asamaan si wàcc si taw amu ci nawle, maa génn gàncax amu ci nawle. Ngeen ñëw ba ci jaam bëgg maa wutal nawle, du ma ko nangu. Andaadan wa antum taalamuun. Te bu ngeen liggéeyee seen xel ba xam ne lii nii man rek la. Kon nag mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci seen tafsiru Quran ci aaya 20 suratu Baqara. Insha allahu rabbi beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.